Ma ne wóorul, waaye su ñëpp ne yow rek yow a ki ñëpp jox cër daal di ko nangul mooy Serigne Babacar Diassé, borom kun, borom xalima gu tàng gi. Serigne Babacar Diassé dafa ñëw ngir saafara jàngoro yi lee. Jàppal te noté li may bëgg wax. Da nga bëgg seet say mbir wala listixaar? Yegsil ak jàmm ci borom kun. Waaw, seet ak listixaar moo ci mën. Kii mooy borom daar daar. Yàlla da koo may lum la mën di wax, da nga koy gis. Da nga am ay jafe-jafe fi ngay liggéeyee, wala nga bëgg jëkkër, da nga bëgg a tukki, sa bopp dafa tëju, sa yaram di metti, lu ko dalee ci bopp bi ba ci tànk yi, da ngay xëccoo place, da nga bëgg bayre, seen coono jeex na. Daw sil gaaw seet si borom kun. Yàlla da ko may. Waaw, da nga amee impuissance sexuelle, diabète bum ci mën di doon, tension, ballonnement, fatiguement général, produit bi moo ci baax, 100% bio te amul benn effet secondaire. Da ngay gis résultat ci saa si. Fekk leen ñu Cambérène 2. Borom kun, ana lan ngay fajaat? Mu ne ma alburaax hémorroïde bi nëbbu ak bi feeñ. Yàlla daf ma cee may ba ku ma ci jëflanteek nga sant Yàlla. Waaw, ndax produit bi li ñu ko defaree, secret yi mu am, man rek la ko Yàlla defal te lépp lay faj. Jaare ya, seere, ndoxom siti, ballonnement ak bépp feebar bu nekk ci yaramu doomu aadama yile. Garab yango Serigne Babacar Diassé borom kun nuroowul ak ñoom. Lu tax nga tële ñu joxaat la kattan, nga am ay jafe-jafe fi ngay liggéeyee, mu joxaat la bi gën ci yow. Borom kun, fekk leen ñu Cambérène 2, wala ngeen oote ci numéro yi: 77 142 66 52 wala 78 177 46 89. Fépp nag la ñuy livré. Serigne Babacar Diassé borom kun, faj aajo doomu aadama yi, yaa ci mën.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen baaxoo di safoo fii si Bprod Média, amaat mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Li nga xamante ni moo di ngonalu làmb, Duudu ak Buur Géwël. Buur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi nga xamante ni ñoo lay safoo fii si Bprod.
Jërëjëf Doudou, ñoo ngi lay ziar yow tamit, di la ndokkeel, di ndokkeel képp ku ñu seetaan, di sant Yàlla rek tey julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla mi buur, Yàlla na Yàlla wàcce ci moom ngërëm, wàcce ko ci njabootam, wàcce ko ci saxaaba yi ak shurafa yi ak amilin yi nga xam ni ñoo xeex lislaam tey ba mu yegg si fii. Di ñaanal suñu mbokk yi ci Palestine, Yàlla teg leen loxo ci digganteeg noonu boobu ñu naan bànni Israël. Di ñaanal suñu wajur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko yërmande suñu borom fekk moom ak ku mu fekk ak ku fekk bi yaay Xaadimu Rasul. Di ñaanal Yàlla suñu wajuru góor ak suñu tànt, Yàlla dëgëral leen te bàyyi leen fi ba ci kanam. Di ndokkeel ak ziar ak feddali suñu njébbal, suñu bunt ci Cheikhul Xadim, Cheikhul Xayri, Babul Xayri, Cheikhu Cheikhu Cheikh al Murabbi, Mawlana Cheikh Ibrahim ibnu Serigne Mbacke Madina. Di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Xadim. Waaye di ko ñaanal suñu Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog toogaayu borom Madina. Di ñaan Yàlla yéen bu diis bi nga xam ne ku lu borom attanu ko, Yàlla na ko Yàlla taawale fi barakat Cheikhul Xadim. Waaye di ñaanal doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Ahmadul Muxtaar, ci jataay bu taaru bii nga xam ne tey moo ko toogee, toogal ko bàyyam bu tedd ba alxalifatul awwal di Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di ñaan Yàlla ci jataayam bi ak toogaayam bi, Yàlla na sax, Yàlla na ànd ak wér. Di ay di ziar góor gani woon illahi kalimati laan waliya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Yàlla sama borom dëgëral ko moom ñi mu ànd liggéey Cheikhul Khadim yëpp, di ci jiital sëñ Amdi Moodu Mbenda ak seex yëpp ak jàmbaar yoonu murit yëpp. Waaye di ñaanal mbokkam ma Seydil Boubacar Sy moom Cheikh Mouhamadul Mansour bal qawmi, Yàlla sama borom kattanal ko. Waaye di jaalewaat Cheikh Mouhamadoul Mahi, rakkam ju baax joo Cheikh Mouhamadul Aqibu, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla séddee ci aljana yi Cheikhu Tidiane, mu ànd koog bàyyam ba Mawlana Cheikh al Islam. Waaye di ziar Cheikh Ahmadul Muxtaar, moom mi toog tey toogaayu Seydina Imam Allahi alayhi salaam. Di ñaan Yàlla moom tamit aw toogaayam Yàlla na sax. Di ko ñaanal waa Thiénaba, di ko ñaanal waa Pire, waa Jaamal, di ko ñaan jàmm bi. Waaye Duudu, tey dañu am, boo xoolee, publicité bu bees bu bokk ci émission bi, di Serigne Babacar Diassé, borom garab yu baax yi. Serigne Babacar Diassé, borom baatin bi, mooy publicité bi ngeen di seetaan noonu avant émission bi commencé. Te bu jeexee it moom ngeen ci tegaat. Di ko Yàlla may ñaan Yàlla, waaye mu yore garab yu baax yoo xam ne Duudu baax na ci siti, Baax na ci hémorroïde, baax na ci ballonnement. Di garab goo xam ne lu excellent la. Kon mu ngi noonu, numéro yi Babacar Diassé yi mooy Sénégal ak Gambien bi ki naan buur. Billaay wallaay taalaay, buur dama am xam-xam. Kon Dudu, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Di la ziar encore une fois. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy safoo rek saa su ne, abonnement yi, di ñu partager li nga xamante ni moo di lien yi, dinañu neex trop trop trop. Defe naa ni ñuy wax ñiy seetaan ñooy seeni mbokk. Te gis ngeen li nga xamante ni moo di waaj yi di buur géwal. Yéen ñi nga xamante ni yéen a koy safoo saa su ne, yéenay tax muy génn saa su ne di leen bëggal ci li nga xamante ni moo di axlu làmb. Waaye ak yeneen pàcc yi nga xamante ni rek ñu ngi koy def fii nga xamante ni mooy si Bprod Média. Buur, démb gis nañ li nga xamante ni moo di face to face diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moo di Bombardier. Dinañ waxtaane pàcc boobu ak tey nga xamante ni moo di dimanche bi, si diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang, seen face to face face ca 2S. Waaye day ñëw ci li nga xamante ni moo xew démb. Ama Neex, Bébé Diène jàkkaarloo nañ foofu. Naka nga gisee li nga xamante ni moo di sarme Ama Neex ak ki nga xamante ni moo di Bébé Diène?
D'abord Doudou, ñu di ci félicité saytaane bu mag bi Sukune. Maa ko tuddee Sukune, Sukune gune gi jommal na la. Jamaïcain Gambien bi, ah sama waa ji moom tamit vraiment def exploit bu ama am solo. Parce que wane na ni que fa mu nekkoon mu ngi def le tout pour dépasser ko tey ba tëgg combat bu toll nii. Bu ñu fàttali ko diggante Baye Mandione ak Xoyantaan, Jamaïcain moom moo ko tëggoon.
Moo ko tëggoon.
Waaye démb gis nañu benn Bébé Diène bu xaw a doon lakkantaan ci kanamu Ama Neex. Ba xaw ko fa merloo sax, ba Ama Neex dugal ko fa coup ci bul ma laal ak dama lay laal. Waaye ak lu mën a am, Bébé Diène il faut mu xam ni ki muy bëreel daanaka ñu ko fi daan ñëpp ay champion lañu, ko ci mel ne Ama Baldé, ku ci mel ni Gouye Gui. Ama Neex bokk ci champion yi nga xam tey daan na fi ay champion. Tey Boy Niang mi nga xamante ne tey mooy bëree le combat royal, ku ne xam ne Ama Neex moo ko daan. Xëj na le problème d'Ama Neex mooy gëj na bëre aussi.
Compétition bi.
Te gëj a bëre baaxul ci ndaanaan bu mel ni Ama Neex. Donc ak lu mën a am, Ama Neex doit revenir parce que dafa am place moom boo xamante ni que daf ko war a jëliwaat ca fu mu jóge woon. Tey boo xoolee ñi mu bëri loolu ñëpp, daanaka ñu ngi ci benn cercle bu mag bi. Mais Ama Neex mu ngi stagné tey ba xëy na ñàkk combat tax tey mu retourné waat jël rakkam ji nga xam ne moom mooy Bébé Diène. Mais ak lu mën a am, Bébé Diène na xam ne mu ngi bëreek mbër mu dangereux bu mel ni Ama Neex. Mooy dafay mbër mu muus, mbër mu yeewu. Mooy Ama Neex léewtoo bi ak action bi dafa ak action yi muy def dafay tàqaloo. Mooy buy léewtoog yow ak buy màbb sa kaw dafay uute. Boo xoolee mbër yi mu daan yëpp yëpp yëpp, Ama Neex dina leen daan ba pare, doo comprendre ni que sax daan na la. Parce que tellement action bi ak léewtoo bi dafa taqaloo, dafay gaaw. Bu mujj rek bi muy bëreeg Boy Bawol, maa nga foon, defe naa Jurbel la woon bu ma juumul. Boo xoolee bëri bi ak bi muy daan Boy Bawol, c'est la même chose. Moo tax dama naan Ama Neex jikkoy bukki la yor. Buy xeex wala muy bëre, xeexu bukki ak bëri bukki lay def. Mooy bu la miimee ci kaw rek, jàppale ca kaw la jëm. Te ñaare bu dalee ci sa kaw, li mu bëgg daf koy am. Donc nag Bébé Diène bàyyi xel loolu. Seulement su ma ko doon bëriloo, mooy jéem a bëre ak Ama Neex bëre bu yàgg. Mooy jéem ko yóbbu à l'usure physiquement, parce que Bébé Diène boo xoolee bëri na ñaari combat pratiquement ci saison bi. Loolu aussi c'est à féliciter. Donc Bébé Diène moo gën a nekk ci compétition. Bébé Diène mooy xale. Donc loolu nga xamante ne que nag am na ko muy ay avantage, daf ko war a exploiter. Mooy ko war a yóbbu Ama Neex à l'usure, xeex ak moom respectueusement, bëre ak moom ba Yàlla may ko ndam. Mais bu ko defulee rek, Ama Neex dina ko nax. Te damay ragal Ama Neex nax ko. Mais Bébé Diène mooy xale, moo ne ci yoon te dafa war a retrouver place am, bokk tey fi ay moromam tey toll, mu toll fa ci làmb. Ndax am na coow. Am na bëre. Bébé Diène digganteem ak Reug Reug, digganteem ak mbër yu mag yooyu. Fii la fekk nit ñi. Mooy xale bu oos la. Xale bu tilim la ci wàllu bëre. Waaye xale la aussi bu mën a bëre. Waaye na respecté Ama Neex, bëre ak moom ci jom, ci ngor, ci fulla ak ci fayda. Xam ne Ama Neex n'est pas n'importe qui.
Mi ngi noonu, Ama Neex ak ki nga xamante ne moo di Bébé Diène démb ca face to face ba fee ca cosaan. Waaye dañuy ñëw ci si li nga xamante ne moo di Bombardier war a dajeek Reug Reug. Buur, Bombardier Di may loxo ay jarbaatam.
Waaw, c'est normal, Doudou.
Nekkatul sax ay rakkam, mais ay jarbaatam.
Bombardier est le double roi des arènes. Moom donc moo ko amagum ci làmb, sincèrement. Tey li ko may tey li mu am mooy hygiène de vie bu mu am tey ak fonk sport. Tey boo xoolee Serigne Dia Bombardier ci fin de carrière am, presque à 45 ans, ci la commencé def ay jaloore ci MMA. Ca Rocky Balboa ba sunu jon Yàlla yi tey. Benn défaite la amagum ci MMA. Donc mu ngi def li mu war a def ci MMA, di ci lekk, macha Allah, millions yu bari. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na yokk.
Amiin.
Porter les couleurs du Sénégal à l'étranger. Ci jom, ci ngor, ci fulla ak ci fayda. Tey nag fi mu toll, effectivement jaadu na. Mooy boo xoolee mbër yi ñu fiy tudd yëpp tey, Serigne Dia Bombardier pratiquement bëri na ak ñoom. Boo xoolee champion yu mag yi nga fiy dégg yëpp, Serigne Dia Bombardier daan na leen. Ku ci mel ni Modou Xarañ rek doy na ci carrière am. Waaye ku ci mel ni maa daan Balla Gaye 2.
Alias Cukkuli.
Waaw, maa daan ñoom ay Mohamed Ndao Tyson, maanaam. Def na carrière bu extraordinaire. Maintenant nag fi mu toll, Bombardier n'a rien à perdre de ce combat.
Waaw, surtout.
Mooy que Reug Reug moo saisir opportunité bi nga xamante ne que tey Sa Thiès amoon na ko. Sa Thiès moom tamit am combat, wax dëgg Yàlla, digganteem ak Eumeu Sène. Mais tey Reug Reug dafay xale bu manee punkal. Dëgg la, danaan buur dama manee punkal, mais est-ce que punkal yi bokk nañu? Est-ce que Serigne Dia Bombardier yi mën nga ko méngale ak Gris 2? Est-ce que Serigne Dia Bombardier mën nga ko méngale ak Jordan? Est-ce que Serigne Dia Bombardier mën nga ko méngale ak Bébé Saloum? Bombardier est un lutteur très très expérimenté. Très expérimenté même. Te ba tey ji néewul kattan, ñàkkul doole. Te du fooye làmb aussi, mooy que am na ngemb. Te am na gàllaaj aussi, te doole ji bari na. Donc est-ce que Reug Reug na mu doon bëreeg luur yi lay bëre ak Bombardier? Na def très attention, ndax Modou Xarañ Lo jaar na foofu. Mooy Bombardier yi léger bu mës a dugg ci gardam am noo duggee ci moom doo génn.
Kon tey Reug Reug nan la war a aborder li nga xamante ne moo di làmb ji, bu demee ba jàkkaarloog ki nga xamante ne moo di Bombardier?
Mooy gisuma Forcing bi muy bëreeg poids lourd yi mu bëre ko ak Bombardier.
Ok, message bu fort.
Parce que Bombardier ñaare léger bu dugg ci ay tànkam wala fexe ba mu nooju la doo génn.
Waaw, la mu defoon Modou Lo.
Donc il faut que Reug Reug jéem a jouer ak moom ci ay déplacement. Fexe ba bouger la ko, génne ko ci zone de confort bi muy bëree. Ci ay réaction ci la mën a daanee Bombardier 2. Mais waru ko mën a daan ci épreuve de force, parce que bu ko imposer épreuve de force mën naa ñàkk.
Mais Reug Reug, est-ce que du loolu moo ko ñàkk loo contre Sa Thiès ñëw bëgg?
Déedéet, xam nga Sa Thiès ak Reug Reug sax mën nga leen méngale ci taille ak ci poids. Mooy bi muy ñëw contre Sa Thiès dafa indi poids boo xamante ne que c'était pas le poids de Reug Reug. Reug Reug mbappat kat la. Donc buy bëree ku mu xaw a tollool taille, waru ko mën a gën a diis. Dafa war a mën a am taille normale am pour mën a permettre à son corps muy communiquer ak xel mi ak action yi muy def. Waaye tey ku ci mel ni Bombardier, pour Reug Reug mën a am ci moom dara, foog mu génn ko ci cadre am. Mooy que Bombardier warul rester immobile taxaw, Reug Reug bëgg a jël ay responsabilités am ne man maay xale.
Man maay
Dama koy fekk ci biir champ de tir am, yëkkati ko ba ca kaw comme na ma defoon gars yi ñoom Elton ak ñooñu, mooy forcer ko benn action ba daan ko. D'accord ma ci loolu. Mooy il faut que mu manœuvrer Serigne Dia Bombardier, jouer ak moom, fexe ba Bombardier yëngatu, ndax Bombardier bu taxawee taxaw, Reug Reug fu mu ko fekk see bëgg ko forcer action mën na daan. Waxum mën na ko daan de, mais mën na daan. Donc il faut que mu jouer ci ay déplacement, fexe ba Bombardier génn ci cadre am, génn ci zone am, à travers l'erreur la ko mën a daane, ndax ñaare punkal yi quatre appuis daf leen a yomb.
Daf leen a yomb surtout.
Wala sëkkatal ak mbër mu rocceeku ñu toog.
Ñu toog.
Ak yu mel boo xoolee Bombardier, défaite yi muy am ci làmb yëpp pratiquement noonu la ko amee.
Noonu la koy
Digganteem ak Eumeu Sène yim ko daan yëpp noonu la koy daan, digganteem ak Baboy.
Gris.
Waaw, diggante maanaam souvent genre action yi rek nga ko mën a daanee. Mais bu taxawee ci zone de confort am, gëw ma ne que Reug Reug bu ko fa fekkee mën na ko yëngal, te bu ko jéemee forcer moom Reug Reug mën na daan du.
Ok, mi ngi noonu mbokk yi, li nga xamante ni moom lañ ñëw léegi ci Bombardier ak Reug Reug, waaye dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy face to face bi war a am tey Fee ca 2STV di Modou Lo ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang. Seen defe naa ni du seen première face to face, du seen deuxième.
Defe naa bii mooy Seen deuxième.
Seen deuxième mi ngi noonu. Naka nga gisee li nga xamante ni mooy état de forme Boy Niang? Génnagul, waaye gis nga ko làqatu na. Gisuñu ko fenn ci li nga xamante ni mooy ci alentour yi ñuy gis mbër yi. Buur, est-ce que du waa ji dafa làqatu pour pare ki nga xamante ni moo di alliance Modou Lo xarañ?
Xam nga combat boobu du d'abord dañ ci féliciter notre frère Makan Mbengue.
Makan Mbengue.
Di ko ci jàllal plein de réussite, di ko ñaanal suñu baay bi Alaaji Gaston Mbengue.
Waaw.
Keroog ba ma demee gis naa ko ci tudd ba.
Ndeysaan, amiin.
Di ñaan Yàlla yokk ko wér. Wax dëgg Yàlla, góor gu baax, góor gu tedd, wax dëgg Yàlla, góor gu véridique. Soxla nañ ko ñun Sénégal, soxla nañ ko ba ci kanam.
Ndeysaan.
Làmb soxla na ko ba ci kanam. Kon nañu ñaan Yàlla ci barke Cheikhul Khadim, Yàlla na Yàlla fëgg boppam, dellusiwaat ko ci njaboot gi nga xam ne moom mooy njabootu làmb.
Amiin.
En tout cas Doudou, Modou Lo mu ngi bëgg a def ay jaloore biir Pikine. Mooy gox boo dugg daan fa seen empereur Eumeu Sène ñaari yoon. Bërki Dembo Ndiaye, combat bi Pikine gënoon na espérer ci àddinaam, muy ci digganteem ak Ama Baldé. Modou Lo ñëw def li muy def. Modou Lo nekk mbër moo xam ni dafa commencé jël beneen nouvelle dynamique. Mooy benn, wane na ni ci làmb ni que gàllaaj bu compté ci làmb à 2 % la. Li muy def keroog da ko def ci sharia ak ci sunna. Mooy ko takku la ay jaajak, ay joxor booleeg, ay béjjën ak ay xaaw ak ay nangam ak nangam. Ndoxum zam-zamam la indi woon, di tari ay saaru muslaayam. Fale xeeg naa seek wa in yakaa doog ayatul kursi ndi Yàlla musal ko ci bëti nit ñi. Kon Moodu, li nga ciy jàngati Duudu mooy sama wax ji. Mooy kuy bërëg moom di nga jéem a bërëg moom ci sharia. Bu ma nekk sharia nag, dégg naa ñun diine defe ne damay tooñ. Déedéet, sharia aw yoon la.
Yoon la.
Foofu laa waxee.
Ok.
Bu ma nee woon shariatul islamiya, dama koy askanele l'islam. Waaye Moodu, kuy bëreeg moom da ngay ñëw bëreeg moom ci yoon.
Ci yoon.
Ndax mos na dynamique boo xam ni ak nekk ci envol boo xam ni mbër freiné na ko, freiné na ko dana jafe.
Yaa oustaz.
Waaye Dudu, lan mooy seeni qualité ak lan mooy seeni fort? Ak Boy Niang su bëggee daan Modou Lo, nan lay def? Ak Modou Lo ci lan la war a mën a compter pour daan ki nga xam moom mooy Boy Niang?
Waaw.
Dudu, Boy Niang de dafay mbër moo xam ne sooy bëre ak moom dafay teg ak fiir ak këpputal.
Ok.
Këpputalam boobu ñaare ci bu lay moytu nga ërtal ko di nga ci dugg. Ñaare boo sampee jaaga di nga ci dugg.
Ok.
Ñaare su bëre bi yàggee mën nga cee dugg. Mooy dafay mbër moo xam ne daf lay aspirer sur son jeu. Mooy day calculer li ngay def ak moom ba noppi, boole koog di la calculer, boole koog di calculer moom li muy def. Moo tax ñaare juumloo ko dafay jafe.
Kon moom day da nga jàpp ni day teg ay pièges.
Non, day teg ay piège.
Ok.
Yàgg naa ko wax, Boy Niang 2 du mbër, boroomi pexe la.
Borom mi pexe la, day teg piège.
Mooy pexe bu mu teg sottiwul, buy bëre ak yow day indi fukki pexe teg. Nga ñëw defar sa bëre ba mu jekk. Boy Niang 2 boo roofee benn pexe sottiwul, am na meneen pexe bu muy teg.
Ok.
Te dafay mbër mu am ngemb aussi, Dudu.
Waaw, surtout.
Mbër mu am ngemb. Keroog gisoo ba muy bëre ak Balla Gaye de ala cukkuli, ba mu gestoo xool Abdoul Aziz Ndiaye ak Masata Ala Ndiaye ci tribune ba, dafa fëgg ngemb lii ba ñu xool ko ne leen lii lii du ko def, ne leen lii rek Yàlla la.
Du xaalis. Dëgg la.
Muy doomi mbër ak wàlli, wax naa ko, bu dee bëre nag ñun géwél yëpp, ñun ñëpp ay sonn.
Waaw.
Ndax dañ naan mbërum géwél yi mooy bëre, waaye loolu ça ne veut pas dire que buur Boy Niang la àndal wala Modou Lo la àndal, déedéet, bokk nañu askan nag, suñu nawle la. Boy Niang a des qualités de bagarre. Mooy que du rater cible am. Mooy bu bëggee dóor ci manto, ci manto lay dóor. Bu bëggee dóor ci kër nopp, ci kër nopp lay dóor. Bu bëggee dóor ci wet, ci wet lay dóor.
Ok.
Mooy que bu bëggee atteindre cible am, am na benn ligne de mire boo xam ne bu ko xasee ba photographier, bu la dóoree daf lay atteindre.
Muy benn ci moom. Ñaareel bi mooy que am na ay qualité de lutte yu extraordinaire. Mooy que Boy Niang ñaare lim bëgg a def ci làmb daf koy def. Jëlal digganteem ak Gouye Gui, jëlal digganteem ak Garga Mbossé. Mooy fekk mu ngi jeex action bi day bëri. Mooy du mbër moo xam ne day ñëw jàppanteeg yow réew rek def yi, déedéet. Boy Niang buy léewtoo ak yow, lim bëgg a def Mu ngi koy jàng.
mi ngi koy jàng.
Su waree dem say tànk fekk ñorul du dem. Su jàppantee ak yow, bu la warul sulli du la sulli. Bu la warul mbot du la mbot. Maanaam action bi muy def daf koy togg ba mu ñor pour mën ko def.
Moom de.
Mooy Boy Niang ñaare du rater cible am ci bëre.
Du sóobu rek.
Te Doudou, fi mu ne nii Boy Niang a l'obligation de sauver l'honneur.
Waaw, à Pikine.
Ndax dafa jël combat am ak Boy Niang, combat Ama Baldé. Ama Baldé jël avance ci Modou Lo. Loolu xaw a xar Pikine nag. Man mii Bokkoon naa ci ñi dénoncé ne c'est un coup d'état.
Perturbé.
Te effectivement c'est un coup d'état. Quelques semaines après il a réussi dajeeg frère am Ama Baldé. Ama ne ko da ngay dem, damay dem, ñëw nga dem. Donc tey Boy Niang honneur Pikine yëpp ci ay waggam la reposé wu. Mais Boy Niang de ban Pikine lay àndal? Digganteem ak Modou Lo mooy benn Pikine bu am cassure.
Authentique.
Benn Pikine bu am déchirure, benn Pikine bu am séparation. Loolu mooy dëgg te warul mën a am ndax xaju fa. Ndax tey ñi gëmoon Ama Baldé jàpp nañ ne que Boy Niang jàppalewu ko wala da ko xeex pour daan pour mu bëre combat royal. Loolu yëpp wala waa alam, Yàlla rek moo xam. Mais xajul Pikine. Tey Boy Niang le premier buy ñëw Pikine lay boot ci ay waggam. Bootul Ama Baldé, bootul Eumeu Sène, bootul Sokh. Benn ville bu tudd la ville de Pikine bu am 16 communes lay boot pour mën a ñëw jàkkaarloog Modou Xarañ Lo mi war a boot unité 1 ba 20 ba 21. Donc mu neex mu naqari, waa Pikine dañu war a accompagner Boy Niang pour sauver l'honneur de la ville de Pikine. Mais face à qui? Face à Modou Xarañ Lo alias ñàkk faral dimanche maa ko tuddee woon Duudu.
Ndeysaan.
Ca keroog ba muy dajeeg Lac de Guiers, nee naa ku ko faral dimanche doo mer, ku ko faral ginnaaw gi dimanche doo rus. Bu daanoo doo rus, bu amee ndam doo rus, ndax du ragal. Te attention, Modou gëstu na ñaari xale yi ba jàngat leen ba xam leen. Keroog bi mu jàkkaar ak sama mag ja HBK, dafa ne Ama de moo gën a neex bëreel. Ñu ne ko lu tax? Mu ne day màmm. Mën na bëre ak yow ba nga daan ko te du xam li xew. Démontré na ko. Ñu ne ko Boy Niang, mu ne moo gën a naqaree bëreel ndax day moytu.
Ndax day moytu.
Mooy dafay calculer. Waaye Boy Niang, li la Modou wax nii bul ko dégg. Déedéet, parce que moom li mu bëgg a def moom Modou Lo lay def contre Boy Niang. Waaye na sóor ne que Boy Niang a une qualité de riposte bu extraordinaire. Mooy ñaare soo ko gëddee ci xeex, Boy Niang buy riposte ci lay gën a dangereux. Parce que buy riposte du boole xeex kese fayu, dafay boole xeex ak bëri. Jëlal la vidéo de digganteem ak Sa Thiès. Mooy buy riposte dafay dangereux, ndax buy riposte coup yi nga koy dóor moom dina ko gis. Mooy dina mën a gis say coup, dina ko mën a moytu. Boo xoolee Sa Thiès, coup yi mu dóor yëpp c'était des coups perdus. Te Boy Niang coup yi muy dóor mu ngi koy atteindre. Mais ba tey Modou Lo la. Doudou yaa oustaz.
Yaa oustaz.
Nee naa ko keroog takbir. Il est très dangereux, Doudou. Il est très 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 dangereux, Modou Xarañ Lo.
Waaw, alliance dafa.
Doudou, est-ce que Modou Lo jekkul ci ñaari boy yi ba pare?
Jekk dafa mel ni daf leen mooy li mu wax rek, bàyyi leen maag làmb ji, sama làmb la. Loolu la waxoon bi muy bëri ak Ama Baldé ba pare.
Ama Baldé bi.
Open press bi toog ne leen ñaar ñii dama leen di daan ba pare ñëw indi couronne bi parcelle, mbër yi di ko mbër yi bëree ko seen biir. Mais jàppoo ni am na fu mu def ñaari boy ba pare.
Mbër yi ko bëree seen Déedéet, gaw ma sax ni ci côté mystique la, Doudou. Mais mooy li ma wax, jàng na leen, xam na leen.
Waaw, jàng na leen de.
Modou tey bu amoon benn qualité bu extraordinaire mooy day bëri, day xeex. Mooy lu bëri bi xóot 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 mën na la caa ñamalaw kuu. Wala aw rëkk wala aw xët. Mooy du nelaw.
Te Duudu, Modou guddi yi am na doole lool, macha Allah. Mooy forme jamono ñuy toll, forme bu athlétique la yor. Donc dañuy xaar tey 2S.
2S.
Psychologiquement, mooy li Tabakaan yi wax rek barki démb, Modou Lo du mbër mu ñuy atteindre psychologiquement. Donc jàppal ni staff Boy Niang ñu ngi liir Modou Lo, ñu ngi koy xam. Mooy Modou Lo mënul bëree ba yegg si fii mu yegg si, ñu di ko perturber psychologiquement, mënul nekk. Mais nag xam na def très attention sur la détermination de Boy Niang. Boy Niang, quand il est déterminé, ñaari lim bëgg daf koy am. Te xam na ni combat bi diis na trop ci moom. Trop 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 trop. Ama Baldé, Modou Lo foqati couronne bi ci Eumeu Sène, Ama Baldé tante ko ñàkk moom, ala kulli xaal bu ko ñàkkee catastrophe la. Te waa Pikine nag bëgguñu defee dul de. Xaw ma lu xew ci diggante bi. Mais Pikine duñu gox boo xamante ne que gox bu bëgg defet lañu. Te le jour J di nga ci gis dara. Mais tey jàppal ni Boy Niang dina ñëw, ñëw bu am doole. Ñëw bu am doole. Modou Lo mi ngay gis buy ñëw, jàppal ni il sera toujours serein. Ànd ak ñamu daan àndal. Gis nga Boy Niang keroog ba mu dajeeg Balla Gaye 2, même gànna géwalu Boy Niang def ci jouer un rôle. Keroog bi ma ko daajee Balla Gaye daf mel ni gaynde gu màggat la. Du màtte, du wokkee, dafay xuuxale. Ba créé ko bàkk bu bees. Waaye kii Modou Lo la. Modou Lo ñaare ku mu tollool taay Duudu mënoo ci moom lu bari.
Waaw, dëgg Yàlla.
Duudu na Boy Niang def très attention. Duudu, Modou Lo lay dajal te Modou Lo dama ko ñemewul Duudu. Surtout ci jamono bi mu toll, Duudu ñeme moo ko. Modou Lo mu ngi ci benn envol. Mu ngi ci benn dynamique de vaincre boo xamante ne que est-ce que daan ko dana yomb. Waaye face à la détermination de Boy Niang, borom lu mu lëndëm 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 bukki for bëy. Kon Duudu daal tey dinañu assister face to face bu neex. Man moom bu ma siburu bi bàyyee bëgg naa ànd ak yéen. Waaye daal dinañu assister ci face to face boo xam ni histoire dootu ko fàtte. Danañu waxante. Modou Lo ne woon na Boy Niang da nga jooy di nga jooyaat. Boy Niang sigi xool ko mu ne ko jooy jooyaat. Est-ce que Boy Niang dina jooy jooyaat? Wóoruñu. Le premier lay leer.
Incha Allah.
Waaye ñun daal l'équipe de Bprod Média danañu ànd ak yéen. Lancer un direct bu ama ama am solo fële ci buntu 2STV. Xam ñaari mbër yi naka la ñu ñëwee. Seen mbooloo, moto yeeg corne yeeg oto yeeg piip piip yi. Du loolu dara du ko dàq. Waaye Duudu, publicité bi mu ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Serigne Babacar Diassé.
Serigne Babacar Diassé.
Attention. Du ñaa la mooy borom garab yu baax yi. Impuissance sexuelle, diabète, ballonnement ak yu mel noonu ba ci rek la tension, bouteille mii da koy def.
Butéel yi.
Bouteille yu am solo. Waaye en même temps Dudu, ñaankatu Yàlla bu extraordinaire la.
Sénégambia la.
Sénégambien bi borom buur, billahi buur.
Billaay damaa mën.
Billahi buur dama am xam-xam.
Dama am xam-xam.
Billahi buur, diggante Cap de Biche ba Dakar Plateau, ku ma ci mënta faj sa aajo du ma lekk sa xaalis.
Wallaay. Mi ngi noonu.
Kon Dudu bëgg nga.
Bëgg naa trop di jox gars yi di daje Non, foog ñu bis ko ndax tey foog ñu xool état forme bi nga xamante ni moom la Modou Lo di ki nga xamante ni moo di Boy Niang.
Waaye suba dañ koy biir sax. Modou Lo moom mu nga ca la mu nekkoon. Boo ña ngi laa gisagul, waaye boo gisee tey dinaa ko évaluer.
Jox leen dig daje rek ba suba incha Allah rek.
Suñ ngonoon la.
Ci ngoroonu làmb, jërë ngeen jëf.
Ma ne wóorul, waaye su ñëpp ne yow rek yow ki ñëpp jox cër daal di ko nangul mooy Serigne Babacar Diassé, borom kun, borom xalima gu tàng gi. Serigne Babacar Diassé dafa ñëw ngir saafara jàngoro yi lee. Jàppal te noté li may bëgg wax. Da nga bëgg seet say mbir wala listixaar, yéegsil ak jàmm ci borom kun. Waaw, seet ak listixaar moo ci mën. Kii mooy borom daar daar, Yàlla da koo may lum la mën di wax da nga koy gis. Da nga am ay jafe-jafe fi ngay liggéeyee, wala nga bëgg jëkkër, da nga bëgg a tukki, sa bopp dafa tëju, sa yaram di metti, lu ko dalee ci bopp bi ba ci tànk yi, da ngay xëccoo place, da nga bëgg bayre, seen coono jeex na. Daw sil gaaw seet si borom kun, Yàlla da ko may. Waaw, da nga amee impuissance sexuelle, diabète bum ci mën di doon, tension, ballonnement, fatiguement général, produit bi moo ci baax, 100% bio te amul benn effet secondaire.
Da ngay gis résultat ci saa si. Fekk leen ñu Cambérène 2. Borom kun, ana lan ngay fajaat? Mu ne ma alburaax, hémorroïde bi nëbbu ak bi feeñ. Yàlla daf ma cee may ba ku ma ci jëflanteeg nga sant Yàlla. Waaw, ndax produit bii li ñu ko defaree, secret yi mu am, man rek la ko Yàlla defal te lépp lay faj: jaare ya, seere, ndoxom siti, ballonnement ak bépp feebar bu nekk ci yaramu doomu aadama yi. Lee garab yango Serigne Babacar Diassé borom kun nuroowul ak ñoom. Lu tax nga tële ñu joxaat la kattan, nga am ay jafe-jafe fi ngay liggéeyee, mu joxaat la bi gën ci yow. Borom kun, fekk leen ñu Cambérène 2 wala ngeen oote ci numéro yi: 77 142 66 52 wala 78 177 46 89. Fépp nag la ñuy livré. Serigne Babacar Diassé borom kun, faj aajo doomu aadama yi, yaa ci mën.